Salaamaaleykum mbokk yi ñuy topp ci BNTV Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal nag suñu ziar bi fekk leen ci jàmm ci barke Borom Touba. Di ziar, di nuyu kon nag, di ko ziar baax suñu xalifa général muy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général du Mouride, ñu koy nuyu baax di ko ziare, waaye nag di ziare bépp xalifa général, di leen ñaanal jàmm sax si ñoom ci barke Borom Touba. Tey nag seen émission wàccaay màggal, ñu ngi kon ànd ak Birane, ñëw fii ci aéroport Yoff nag, fas yéene ànd ak suñu soppe, suñu xarit nag, di yëngu ci xasida Serigne Bamba yi, macha Allah, ñu daal di koy taamu nag, war a ànd ak moom ci wàccaay màggalu Tuubaa gi. Ñëw kon fii fekk si ko fi muy Serigne Abdou Lahad Diop. Serigne Abdou Lahad Diop nag, xasida nga xam ne nag, macha Allah, fu ne nag dem na kon ci réew mi ngir yëkkati fa xasida Serigne Bamba yi. Ñu koy ziare kon bu baax a baax nag, di ci ziare suñu papa Baye Abdoulaye Lam, nga xam ne nag suñu xamee ci moom la daal di bàyyi ko, ñu koy ñaanal baax a baax, di kon ziare bu baax nag rek kullukum kuy bëggee BNTV Sénégal bay jël seen ay programme di ko ci dugal, ñu ngi leen ziar baax baax, di ci nuyu Massamba, suñu directeur production, ñu koy nuyu baax baax, waaye nag di ci nuyu moom it Sasa, sama doom, moom it nga xam ne nag mooy directrice su programme BNTV Sénégal, ñu ngi koy ziar baax baax, ñoom it ñu nekk ci terrain bi, lépp rek ci wàccaay màggalu Touba 2024, ñu ànd ceeg équipe BNTV rek, fas yéene ànd ak yéen fii ci Ndakaaru, waaye nag ànd ak yéen fële ca Touba nag, lépp lu am foofu rek ci ay xéewal ñu daal koy fas yéene nag daal koy wane ci seen bi nga xam ne moom ngeen tàmm di ci taataan seen ay vidéo. Di leen jaajëfal bu baax. Sëriñ Abdoulaye, maa ngi lay ziar baax a baax, di kontaan nag ci teew bi ñu teew fii ci diwaan bi, macha Allah nag, ñëw fekk fi nag, macha Allah, nga nekk ci xasida Sëriñ Bamba yi, waaye nag ak leneen ak leneen loo xam ne dinañ ci waxtaan ci biir, muy ay ñaan, ñu bàyyi la rek nga daal di nuyu ak mbokk internet yi ñu seetaan ci BNTV Sénégal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Massamba Baye Fall, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Jërëjëf.
Di la ñaanal jàmm ak tawféex. Waaye nag di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Ñoo ngi siyaare mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel BNTV di ci bi nga xam ne wax dëgg Yàlla saa su ne ñu ngi koy teewlu ci liggéey bu rafet bi nga ciy def.
Alhamdulilah.
Di la jaajëfal te di la ndokkeel. Di delloo siyaar it suñu baay boobu nga tudd ni Sëñ Abdoulaye Lam.
Ndeysaan.
Nga xam ne moom suñu xamee ci moom la jaare.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy siyaar baax, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla saa borom defal ko jàmm ak tawfeex.
Amiin.
Kon daal ñu ngi lay dalal jàmm, Sëñ Massamba.
Jërëjëf. Acca, mu mel ni rek kon nag dañ naan autorail bu jubee gaar day kon ne, waaye ku ne xam ne ne taalibe Serigne Touba di yëngu si xasida yi, bala muy nag nuyu sax nuyoo bu jot, am na ñu war a yëglu ba noppi, muy yëkkati jotaay bi, ubbi ko boog, ubbi jotaay bi, ñu tàmbalee ko nag xasida Serigne Bamba yi, door a ñëwaat nag ci waxtaan bi, lépp rek ci wàccaayu màggal 2024, muy am kon le 23 août 2024 foofu ca dëkkub Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di ci nuyu baax sama sëriñ, sama xarit, di sama bunt ci kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy Baye Jili Mbacke, borom léegi-léegi, borom Touba Ndamatu, ñu ko ci ziar baax. Waaye nag suñu xel dem ci Serigne Abou Mbacke, suñu soppee, suñu xarit, xam ne nag këram moom it équipe bi war na faa def nag benn plateau, ñu ko ci ziar baax a baax, di ko béggee Baye Abou Mbacke, ñu koy ziar baax moom Serigne Modou Aïssa Mbacke, moom Serigne Bara Mbacke Khadim Rasoul, ñu koy bégg baax baax. Kon ñu bàyyi rek Serigne Abdou Lahad nga daal di ubbi jotaay bi rek ak xasida Serigne Bamba yi, ñu doon tàmbali waxtaan bi.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Lam yabdu mislu al-Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya samadi. Lam yabdu mislu al-Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya samadi. Madda lana al-islaama wal kufra maa wa bi nasiihati li kulli samaa. Yaquudu bi shaahiri wal baatini man ataahu lillahi fi kulli zaman. Xidmatu anil uyubi asabat wal istiqaamatan wa safan wa aba lii baana kawnu Mustafa Isa li kulli man qad fuddilu rasa. Xul xaddamaahu fawqa kulli raqaba min ustaaran xurra kullu man xaba. Muhammadun misaalu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati. Sabata anna rabbana lam yuridi.
Misla lahu fa mislahu laa yuridi lahu siyaadatu lahu baraa yawma alastu walada safaa huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al habibu wa imaamu wa dalil baraawo badiu min xayri jamal wa sanhu xudus an xayri kamal kawnu nabi muntaqa muhammadi xayral wara muxtaar inda samadi kawnu nabi muntaqa muhammadi xayral wara muxtaar inda samadi. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin
Macha Allah, ci ñu koy jaajëfalaat baax baax rek sëriñ Abdou Lahad Diop xasida moom ne nag ci xasaay bi nag mu ci def lu mucc ayib nag, di ko ñaanal rek baat bi gën a wér nag te fan yu gën a gudd te poos yi am ay xéewal. Nee naa ko murid yi rawatina jànkat yi dañu war di yor ay xéewal ndax di ci ziar nag baax nag moom it suñu xarit muy Badou Sora bu Sora, ñu koy ziar baax borom kër yaay Couture si ko création moom nag moom macha Allah day def ay laxasaay yéeme. Moom Badou suñu xarit la nekk foofu ci kër Mbaye Fall, day ñëw ba mu rafet ndeysaan def ci sa gis nga ko lii nii ma jox ci màggal gi dama waaw te am na yeneen nag yu mu ñëw macha Allah tamit nii waaw indeegu ko ak yeneen yu mu indiwoon ci sama cant ga moo ñëwoon moof loolu ma soloon. Waaw muy Badou Kër Yaay Couture, ñu koy ziar baax baax nag di nuyu xale yi suñu xale yi nekk foofu ci atelier ba, ñu koy ziar baax ku ci mel ni Pa Aliou, Pa Ali Diop ñu koy nuyu baax baax ak Serigne Adama Diaw, ñu koy nuyu Ibrahima moom it ñu koy nuyu baax Ibrahima Dabo nekk foofu ci atelier ba, waaye tamit nag Cheikh Baye Fall ñu koy ziar moom tamit ku ci mel ni Assane Sass aca moom noonu muy waa kër nag Badou moom nekk fu waa kër yaay di Sukori création Badou bu Soura ñu koy ziar baax xaritu Mohamed aca nee naa ko génn wàllu Mohamed ñu koy ziar moom it suñu rakk jooju nekk foofu ci kër Mbaye Fall daal di nekk fa nag borom daaru ay xale yu man am jom macha Allah nekk ci xidma waaye tamit nag di nooyee borom daaru. Waaw moom muy dimbale xale yi moo waral xale yi jóg rek day daal di dem ci moom, moom itamit mu taxawu leen moom borom daaru. Ñu koy ñaanal suñu borom gën a guddal fan wi te yokk wér bi ci barke borom Touba. Sëñ Abdou Lahad, xanaa rek dañuy bàyyi kon rek nga daal di présenté d'abord wax kan mooy sëñ Abdou Lahad, kañ nga dugg ci xasida yi su ko defee rek ñu ne ñëw nag ci wàccaayu màggal gi.
Jërëjëf sëñ Massamba Baye Fall, ñu ngi lay dugaloo siyaar bi bu baax a baax. Baye Abdou Lahad daal ndongo la loo xam ne nekk ci mel na bi ci xasida yi. Comme ni nga ko waxee léegi di doomi daara, Yàlla dogal ñu nekk ci xasida yi, di ci nam na bi di ci jéem. Doon it taalibe Sëriñ Moussa Mbacké Nawel.
Ndeysaan. Sëñ Moussa Mbacké Nawel.
Ci waa Daaru.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw. Kooku daal xam naa boo bëggee xam fu mu doon mooy li nga laaj noonu.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Aca kon rek ñu kon incha Allah jëmale nag wutali Touba, ñëpp ku nekk rek fu ne taalibeam fay nërmër yi ngir mën a ñëw ci màggal gi nag ndax santale Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, santale ko suñu borom subhaanahu wa taala ci demam googu nga xam te ni moo defar lépp. Naka nga gisee màggal gi nga xam te ni fu taalibe nekk rek mu ngay wàcc ngir ñëw war a dem foofu ci Touba bokk ci cant gi, naka nga koy dundee ak wàccaay bi?
Jërëjëf, comme ni nga ko waxee, jëmmi sëriñ bi ak nan lañu war a waajale màggal gi. Ndax comme ni ñu koy faral di waxee, sëriñ bi danoo sagal. Sëriñ Tuubaa danoo sagal. Sëriñ Tuubaa njëriñu àdduna bépp la. Ndax moom day ab liggéeyam bi mu fi nekkee ba niñ ko noppee gis, dara du woon yitteem lu dul Yàlla ak yonent bi. Loolu nag moo waral tolof tolof ji ak ni jullit yi mel ci moom. Waaye ni nga ko waxee léegi, buñ ko bàyyee xel ci ne màggal gi nan lañ ko war a waaje.
Loolu am solo.
Ndax sëriñ bi bu wootee ne ñëw leen sant la ma Yàlla suñu borom, màggal gi mën na ne sant la, te cant gi sëriñ bi ko digle. Boo xoolee ci ni ñu ko nettalee, nga xam ne ban ko dalee def ba léegi, ba ni ko Sëriñ Fallou indee Touba, màggal gi ci sant rek la, berne. Waaye dëgg-dëgg màggal gi nag nan ci xool bu baax suñuy jëf ak yéene ju rafet, yéene ju sell, jëme ko ci, ndax jamono moo toll foo xam ne Lu mu gën a dem rek jamono di changé di changé di changé, waaye li sëriñ bi bëgg moom te woonu ci mooy ñu sant la ko Yàlla. Te cant woogee jàng alxuraan, durus ci xasida yi, salaatu ala nabi ak lu waaye mën ci sikar ak bernde.
Ak bernde.
Am na loo xam ne boo ca nekkee war ngaa gëstu bu baax a baax a baax naka nga ca war a nekke wala naka nga ca war a doxe. Te yoonu murid du yoon woo xam ne lu ñuy làmbatu la, lu leer la.
Dëgg la.
Waaw, comme ni ma la ko waxee léegi.
Borom ko liggéeyal boppam.
Waaw, bari na ñoo xam ne it ni ñuy màggale ñoom, ni ñuy màggale am na ci ñoo xam ne wallaahi bu sëriñ bi ñëwaatoon ci saayir ñoom danañ leen ko aaye moom. Waaw, góor ñi ak jigéen du jaxasoo tëgg ak yooyu, loolu sëriñ bi wutewu ko.
Dëgg la.
Sëriñ bi wutewu ko. Waaw, waaye ndegam jamono toll na foo xam ne wax fi lu jafe la.
Ndeysaan, réerandoo daa bëri.
Réerandoo daa bëri te wax fi jafe lool. Ndax léeg-léeg nga wax loo xam ne sax dañuy jàpp ne xëy na lenn tax fekk du dara, waaye jëmmi màggal ni ko sëriñ bi santaane daal ñu góorgóorlu waat ci bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Góorgóorlu ci am pas-pasu nekk ci alxuraan ji, nekk ci xasida yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ca wàllu bernde yaat ñu nekk ca. Waaw. Li am njëriñ daal mooy nga dund sëriñ bi ci alxuraan ak xasida yi, dund sëriñ bi ci turu Yàlla ak salaatu ala nabi, màggale ko, santale ko Yàlla nga xam ne moom la def.
Macha Allah, te dañuy teg foofu suñu loxo rek, su ko defee daal di bégalaat soppe yi, ndax am nga ay soppe yoo xam te ni ñu ngi teewlu jotaay bi, su ko defee rek ñoom it nga daal leen di bégal tuuti. Waaye balaa boobu rek ñu ciy nuyu tamit nag suñu soxna muy soxna Nogoy Guèye, nga xam ne nag muy suñu aw frère nag nga xam te ni moom lañ nekk këram, jógee Italie barki démb rek, moom tamit nag ñëw di waajal màggal gi. Soxna Nogoy, macha Allah, ñu koy nuyu di ko ziar baax, di ko dalal jàmm. Ñoom Kumba ci mel ni Ndaak sama doom yooyu ak Moustapha, Mama Nabou, ñoom am nañ jóge fële ci Italie ñëw ngir dund ci màggal gi. Ñoom it yaakaar naa kon bu ñu demee dina dégg li Serigne Abdoulaye Diop wax ci wàllu bëggee Serigne Touba, ànd ak moom, waaye sant la ko suñu borom subhanahu wa taala ci ay dog yoo man wala bokk ci jàng xasida Serigne Touba yi wala jàng Alxuraan karim, loolu day baax ci màggal gi. Bu ko defee ñoo xam ne dund nga màggal gi nag na ko suñu soppe bi nag muy Seexul Xadim diglee ci bisam boobu. Ñi leen di jaajëfal kon baax baax rek, di ci nuyuwaat suñu mag Ablaye Waat, ñu ngi ko ci ziar baax baax, di ci nuyu Nogay Guèye bëgg ceeb moom it tànt ji, waaye Fama Diop ñu ko ci nuyu baax baax, suñu soxna yooyu nekk foofu ca Kër Mbay Fall, suñu papa Baye Assane Diop Baye Fall bi ñu ko ci ziar moom tam baax baax. Kon sëñ Ablaye, ñu bàyyi rek nga daal di bégalaat soppe yi, su ko defee ñu daal di wéyal waxtaan bi incha Allah.
Waxaani afiisun xaayirun jalla maanihu jamii al asaa wal xayru lil yawma taayo. Waxaani afiisun xaahirun jalla maanihu jamii al asaa wal xayru lil yawma taayo. Ajaarani alqahaaru min jumlatil idaa wa xaanatuhum armaahum wal madaafiu. Lahu jalla kulli wa huwa rabbi aafisi bihi yantafi anil balaa wal waxaa'iu. Loo sirtu abdan wal muxafa wasilati wa asaabu usdal waadi wa daariu. Huwa laa yahmini wa yahmi jamia ma liyaxtaara fi daarayni wallaahu waasiu. Yaqiini asaa fadlan wa yu'tini almunaa bihi tantafi dahran li xayri xawaati. Xalimun hakimun xad amaani bi hikmatin wa yakfi janabi sarra ma huwa waaqi. Salaatan wa tasliman min Allah yabtaxi liman kaana bi taati abdan yusaari'u. Muhammadu almunji dawaaman xadimuhu Maalaali wal asaabi nihmal mutaawiu karimun bi arju min Allahi ismatan waafiyata daarayni wallahu naafiu. Min Allahi rabbi nnaasi arju saadatan wa an yaqbala al ahmala wallahu rafiu. Ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati adani saraftul kulla wal qalbu xaasiu. Loo sirtu bil qur'ani abdan xadima man loo xidmati sawxan loo wa saafiu. Nabiyul huda bahrul nada day xamul daa manil juudi yan fil faqra wa sayfu xaatimu ilal mustawa xayril baraya Muhammadin salaatun min Allahi lasi huwa jaamiu salaamun alal maayi ma rusdi wal mala min alwaahidil xawaari man huwa maaniu.
Ndeysaan, macha Allah, amati na solo Serigne Ablaye, ñu ngi lay ziar baax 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 rek bu wér a wér, di béggaat nag ci xasida Serigne Bamba yi ngay yëkkati, ni nga koy yëkkati am na solo trop, dina dugg ci xol yi, ndax ci xol la jógee, ni koy jàngee ku ko dégg rek xam ne ci xol ngay jàngee, te lu jóge ci xol nag ci xol lay dellu. Moo tax rek képp kuy murid rek war di gën a bàyyi xel ci li nga wax léegi ci wax Serigne Touba yi, ñu ànd sant la ko suñu borom. Nekkul ne dañuy war a rek dem noos, maanaam lekk-lekk yu neex yi, naan neex naan yu neex yi, daal di jëlaat oto ñibbisi. Waaw, jànguñu fa benn xasida, durusuñ fa xasida, jànguñu fa Alxuraan karim, def ñu fa ay dog muy ay salaatu ala nabi, def ñu ci lenn lu toog di lekk ak naan rek. Loolu warul benn taalibe murid, rawatina nag sax kuy jullit. Waaw, ndax sant la suñu borom lañ wax, mu am loo fa war a def ngir mu àgg. Kon nag war na ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon nag sëñ Ablaye, ci fi mu bëgg a ñëwaat rek mooy ci suñu mbokk yi nga xam te ne ñoo yor daamar yi di sëfoor yi, nga xam ne bu événement jotoon rek dañuy daal di yokk paas yi ba mu jéggi dayoo. Ana yéen kàddu ngay sànni nag ci kàddu ci ñoom ñi nga xam te ne ñoo yor oto yi, kalaasu Serigne Gueye yi war a nag yombal paas yi, waaye nag dañ koy far seeral bu màggal gi ñëwee.
Jërëjëf, loolu li ma la ci wax mooy bala maa wax ci wàññi paas yi ak yokk paas yi ñuy def, damay njëkke ci sëfoor yi. Li may njëkke ci ñoom mooy waxaguma wàññi paas ak bu ci wàññi paas. Ñoom moom dafa am lu ma leen di dénk.
Ndeysaan.
Li ma leen di dénk mooy nanu respecté li ñuy def ci tali bi.
Dëgg la.
Nanu respecté li ñuy def ci tali bi. Nit ki bu dul sa jëmmi bopp sax nga respecté ñi nga yor ci dawalin wi ñuy dawal.
Yaa ngi wax ci wàllu comportement.
Waaw.
Ndeysaan.
Dawalin wi ñuy dawal di ko comportement ci kaw tali bi, nañ ci jëlaat ay matuwaay bu baax a baax a baax. Kenn ku ci nekk na nga xool sa bopp, def ab jàngat ci sa bopp, ndax man mii di sëfoor ni ma war a mel,
Ndeysaan.
ndax mel naa ko wala meluma. Ndax yokk paas mën na noo yokk paas yi ki am loolu dem, ndax sëriñ bi jaral na ñun loo xam ne jaral na taalibe bi loo xam ne ku yokkoon paas yi wala ñu gaari seen oto ñi demuñu murit dinañ takk seen digg dox dem Tuuba.
Dëgg la.
Loolu moom jaral moom toll nañ foofu.
Dëgg la de.
Ginnaaw toll nañ foofu nag, bala ñu leen wax ñoom ci wàllu paas yeeg yooyu, nañ leen wax ñoom ni ñuy comporté woo ci kaw tali bi ci dawalin wi ñu changé ko.
Ndeysaan. Ñu defaru ba noppi.
Nan defaru ba noppi, ndax defaru gi da ciy am solo.
Ndeysaan.
Da ngay gis koo xam ne day yor oto, Yàlla xam na ne jëlale naa si nombre ba muy def wala poids ba muy yeb ci oto bi, loolu moom waxaale wu ma ko, waaye da ci rek poids boo xam ne wóor na ko ne lii moom du yoon, ba pare di daw noo xam ne leer na ko ne lii moom mi toog di dawal bu dara amoon moom amu ci pexe.
Ndeysaan.
Lu ci bari ci ñun la,
Mën naa loru loraale ñu mu yeb.
ñi ci bari ci ñun la.
Ndeysaan.
Sëfoor si li ñuy def lu ci bari ci ñun la. Ndogal day am, waaye nit ki war naa góorgóorlu ba bu ndogal ñëwee rek, bu ñëwee ñu xam ne lii kat ndogalu Yàlla la, def nga ci li nga ci man lépp, waaye ndogal daa ñëw. Waaye yor oto boo xam ne wóor na la ne lii nga ko teg attunu ko, ba pare ngay daw xel yoo xam ne wóor na la ne lii moom maîtriser woo ko, bu sëpp na ne woon bel pare nga ca, loolu ak tayeef la. Kon ñoom dëgg la, war nañoo wàññi paas yi, war nañoo wàññi paas yi ndax nit ñi mën a màggali ci jàmm, kenn ku ne mën a dem. Waaye wàññi paas yi am na lu ko gën a ñor, Li ko gën a ñor mooy nan defar seen jëmmi bopp yi, respecté volant bi, respecté doomu aadama yi ñuy yàpp, te bàyyi xel yu métti yi ñuy def ci APS bi.
Respecté volant bi. Ndeysaan. Ndeysaan.
Da ngay ciy gis chauffeur boo xam ne bu la rombee, man dama yor sama oto di dem, waaye léeg-léeg nga gis ci koo xam ne bu la rombee oto bi mu yor romb la ak vitesse bi mu la romb, sa oto ko gën a gaaw, waaye lam lay rombee ci ngay xam ne kii la muy def jaadu.
Ndeysaan. Jaaduwut. Mu leer na bu ko dara traversé woon rek.
Waaw, ndax yow munoo yor oto boo xam ne daanaka leer na la ne lii nga ko teg munu koo daw, nga romb oto boo xam ne mën naa daw di la
Ndeysaan.
li ngay yàkkamti dem wàcce ñee ñëwaat dem ya, loolu amul njëriñ. Li am njëriñ mooy nit ki lépp lu muy def na ko def ci dal, def ko ci teey, ñëpp mën a dem ci jàmm, mën a dellusiwaat ci jàmm. Mënuñu ko.
Waaw, li tax nag ñu koy wax du chauffeur yëpp mel noonu. Am na chauffeur yu baax, am na chauffeur yoo xam te ne sax macha Allah ñu ngi def, waaye suñu borom moo ci namm loolu. Ñu bàyyi ci xel mooy comme li nga wax ne ndogal bu ñëwee ñu xam ne yow def nga sa kem kàttan. Kooku ñooñu ñi nga xam te ni nag du ñu fagaru, du ñu fàggu yenn yi nga xam ne war na ñëw, ñooñu lay waxal. Classe Pape bi nga xam ne dañu sàggan ba bu ñu yebee client du leen du ñu yëg ne sax yebuñ client, dañu bëgg naawal oto bi léegi egg Touba te mënut a nekk. Su ko defee ñooñu ñoo tax nag ñuy wax kàddu yi lépp rek ci kàddu defar la. Bu ñu ñëwee tamit ci yokku paas yi, mooy ki nga xam te ne nii mooy ministre bi, gis nga ci tabaski bi ni mu def ak chauffeur yi ba mujjee génn dem dikk yi ngir oyofal paas yi. Kooku ñoom war nañ ci bàyyi xel baax baax, xam ne seen njaboot la ñuy yóbbu. Ku ci yóbbu sa waajur, yóbbu nga ci koo xam ne nii bokk na ak sa waajur wala dëkk na ak sa waajur. Su ko defee rek paas yooyu noonu transporteur yi ñu jéem cee dimbale nit ñi, askan wi, waxtaan ci chauffeur yi ba ñu limité ko ci lim jaadu loo xam te ni boo ko waxee kenn du dar sa gémmiñ. Donte dëkk bi naqari na, dina mën a paas dem paas dikkaat, waaye bu ñu bëggee augmenter paas ba nga xam te ne nii sama classe bi nga xam te ne nii ñoom junni sax da leen të, nga ñu bëgg a raw paas lu mat 4000 wala 3000 ngir dem ak ñëw, kooku day compliqué. Kon ministre bi la muy def noonu nag dañ ko ci encouragé, di ko santaat nag baax baax, di ko wax nag bu mu tegg tànkam. Waaw, ndax buy def moom day def, day defar réewam te bañ a xool keneen. Waaw, li muy def réew mi moo tax mu koy def, na gën a bàyyi xel la réew mi tax muy def lii, bu mu ci dugal politique, bu mu ci dugal leneen lu dul dimbali askanam ngir ñu mucc ci yenn yi. Waaw, ñu ko ci jaajëfal baax a baax. Kon rek xam naa ni waxtu bi xaw naa jege, waaye bala ñu yëkkati jotaay bi rek dañuy bëgg a bàyyiwaat nga daal di yëngalaat jotaay bi ci ay xasida Sëriñ Bamba yi, ñu béggee laat ko askan wi nga xam te ni ñuy teewlu ci BNTV Sénégal.
للمصطفى وجعت ما لخادا نفعا بلا مدرة فانخادا، هو السفيه وهو السجاه بي مع سلمي والعجاه، محمد صلى عليه في الآل وصحبه ومن والاه، مع بلائي ومع الأمراض وبردا تنخاد للأقراد، نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليم حبيبي ربيا، خدت له كليتي في العلل والسر وهو ولقاد الولن، رفعت خدمتي إلى الوسيلة صلى علي مرارات تفجيلا، رفعت خدمتي إلى الماء سند ولي سوى نساخ كل من فند، هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب ويكاسر الخليل، تسليم باخ لا يزال سمدا على نبي والرسول أحمدا، أبقى سلامي الكريم سمدي على نبي وسيلتي محمدي، على نبي وسيلتي محمدي، أبقى سلامي الكريم السمدي. يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إلي جوده يبتدر، ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت فطرة فوق الصوم، جئت بس الخسيد شاكرا لك بي وخبل لي خط فضلك، سبت قصيدتي تي سكورا ولم تزل يا مالكي شكورا، أكرمتني إكرام من ما فعل Wa kullu ma aradtu minka anfal adaytani ya rabbi min ladunka sikran hakiman faraditu anka barakta li ya rabbi fil hurufi wa xayra wa judda bil mahrufi malaktani bi kawnika al karima ma xaada li tafsira wa takrima. Jërëjëf sëñ Massamba.
Macha allah, ci am na solo, nee naa ko am na solo wala bokk amati na solo, ndax ba nga yëkkatee ba léegi macha allah ñu ngi am bég yoo xam ne ci xol lay jógee, te yaakaar naa ne yow xam nga ci dara ndax suñu soppe nga di suñu xarit macha allah. Nag di ci ziaraat baax a baax rek sama mag ji Issa wàcc, ñu koy dégg moom di ko ziar baax, di ko jaajëfal ci conseil nag acca moom saa sek dañuy woo rek ci atelier di ñuy gën a waaw di gën a ñaaxaat rek, moom tamit di ñu soññ ci liggéey bi, ñu koy jaajëfal baax baax moom ci laxasaay mu ci njëkk a encouragé, waaw di jël ay laxasaay di jox ngir ñu def ay plateau yu mucc ayib, ñu koy jaajëfal kon baax baax, di leen jaajëfal yéen it ñuy jàkkaarloo ñun di ñu topp ci BNTV Sénégal, lépp rek ci spécial wàccaay Màggal Touba 2024, ànd ceeg équipe bi nga xam te ne nag mooy équipe BNTV yëpp rek, di ci jaajëfal Samba ci liggéey bi ak Sasa moom tamit nag Khadija moom it nga xam ne nag ma nga Saalum waaye mi ngi ci yoon bi incha allah, lépp rek ci wàccaay bi ñi leen di jaare kon baax baax. Birane di ko jaajëfal mi may wax kon li des ci waxtu bi nag bëriwul, waaye sëñ Abdoulaye Diop buñ ko bëggoon a jot ngir woo ko ci baas, ndax yaakaar naa ne mi ngi yëngal baas yi, ndax maa ko gis ci safar yeeg ci li jëm ci côté koor geeg yooyu yëpp macha allah, ngay dem ci tant yi di ko yëngal fi nekk nii, yaakaar naa yaa ngi ci ba léegi, ndax da nga ne kat dama gis nga nekk ci beneen thème boo xam te ne nii yaa ngi def ay ñaan, moom laa ubbee woon noonu, yaa ngi ci beneen mbir yoo xam te ne nii macha allah, ndax gars yi du la tënk ci liggéey boobu ba buñ la soxlaa ci baas yi muy xaw a jafe.
Waaw sëñ Massamba, loolu moom dañoo ñëw fekk suñuy maam ne ci, suñuy waajur ne ci, ñu ne ci, waaye yàqulul dara ci njàng mi, ndax ni nga ko waxee kenn ku ne xam ne muritu moom bu safar gi tàmbalee ba léegi programme yi day dem di dem di dem ba ci màggal gi. Loolu moom boo xoolee ci ñuy jàng sax ndax baat beeg coono yi feeñ na ci.
Ndeysaan.
Waaw, ndax li may wax ak yow nii dama fanaane woon ay jàng. Waaw, tey daal laa fi nekk ba safar geeg léegi moom.
Ndeysaan, macha allah.
Waaw, waaye lu ci ëpp bu ma xëyee moom maa ngi ci kii bi daal, programme
Waaye kurus geeg yooyu, yëfi ñaan yeeg yooyu moom terewul moom bala classe Pape Ndim gi soxla woon di nga bàyyi sa yitte ñëw kii leen, ndax tant yi moom da ci am solo.
bi. Waaw, loolu ñu ngi ci, waaye loolu li tax bëgguma cee sori mooy fi réew mi toll, ndax Sénégal kenn ku ne xam na ne léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ñu ngi ci internet bi, ah kenn ku ne ak la ngay wax, kenn ku ne ak la ngay def, di faj lépp, kenn ku ne koo wax rek mu ne maa man lépp, te loolu amul fenn.
Ndeysaan. Ndeysaan, di faj lépp. Ndeysaan. Ndeysaan.
Moo tax diggante boobu ak loolu du ma sawar di ci wax, ndax kenn ku ci ne la nga yor bu dee lu wér la, nga nekk fa nga nekk, ah ña nga cay jëflanteel nga fexe ba def ci sa kéemtulaay kàttan ba di ca gis seen bopp, moo ëpp solo di nekk ci télé internet bi di wax daal dëgg-dëgg.
Ndeysaan, dëgg la loolu de sëñ Matar Gueye imam xanaa laa ci kii rek nga xam ne suñu benn imam bu nekk ci suñu koñ macha allah jox ma ci ay garab yi yéeme, waaw daal di koy da ko sax partagé, bii mooy faj lii, bii mooy faj lii, bii mooy faj lii, bii mooy faj lii ba muy ñeent. Moom defu ko comme jël benn butéel rek ne mooy faj lépp comme ni ko yenn classe Pape Ndim gi di defee, moom da ko partagé moom, parce que mooy li nga wax noonu rek, moom dane moom faj lépp moom loolu Yàlla rek moo ko mën, waaye mën ngaa yéene nag te jël nag li téere bi bind ne lii mën naa faj nangam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam te yem foofu, waaye mën naa faj lépp moom dafa daal di xaw a jéggi dayoo ci comme day faj.
Waaw waaw, waaye loolu baatin kenn du ko weer.
Dëgg la.
Boo déggee li may wax mooy ñëpp de, waaye ñu ci ëpp ci ñuy wax ci mbirum ñaan wala mbirum asraar wala ñu nekk ci internet bi di wax, ñu ci ëpp lan yor wérut, ay tàppale képp ci la nekk, lan yor wérut.
Ñu nekk ci internet bi di wax daal di xumbal.
Ñu ci ëpp laa la wax, ñu ne ci internet bi ñu ci ëpp, ñu toog ci internet bi di wax lan yor wérut, ndax baatin kenn du ko weer,
Ndeysaan. Dëgg la.
te Yàlla du denc ci ndab luy senn. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day nekk ci, gis naa ko barki démb, koo xam ne jékki-jékki ne màggalu Tuubaa gi den sog yi dana bari lool, nangi mi faatu dina bari loolu du dëgg.
Ndeysaan ci Yàlla. Kooku est-ce que du ay vie rek lay ut nag tamit?
Gis nga nit ki war ngaa sóoraale sa bopp ci saa su ne, di bàyyi xel ëllëg yowmal xiyaam.
Ah. Dëgg la.
Nit ki da ko war di bàyyi xel. Gis nga ñun li ñu tardeel, li ñu tardeel laa wax. Bu dee xam-xama mag ñi fi jaar ñoo ñu ëppoon xam-xam foofu.
Dëgg la.
Feesoon dell ak ci baatin, àgg ci seen diggante ak seen borom foo xam ne doy na waar. Waaye kenn musu leen dégg ci télé mbaa ci internet ñu toog di woote wilaaya wala ñuy woote lu kenn xamul.
Dëgg la de. Di jaay ndeysaan.
Déedéet. Kon nit bu fekkee la nga yor daa wér, nga fees dell, mel na nga war a mel, yow nekkal ci li nga war a nekk rek ba ñu nga jëflante ñu gis ci seen bopp.
Ñoo lay publicité.
Jërul publicité.
Waaw, dafa mel ni damay dugal foofu sax mooy ci ki nga wax noonu ci côté comme dañ nekk ci wàccaay màggal, nga tudd koo xam ne dafa wax ci wàllu màggal gi ci sog yi. Est-ce que kooku bi nga xamee ne loolu maanaam moom gis na ko, est-ce que gënul loolu rafet moom mu daal di sax bañ a tudd ne ay soog dina bëri, waaye mu ne kat damay sàkku rek ngeen def ay dog wala ay ñaan ngir màggal gi lépp am jàmm rek yem foofu? Est-ce que loolu gënul loon ci fekkee sëriñ bi nga wax ba ñu tiital nit ñi?
Gisul dara, gisul dara. Xam nga li nga wax léegi nga ne ay vie la ñuy wut. Dama ne xanaa li ma la wax nii sëñ Massamba day lu leer. Ñoom ñooñu di wax, ñoom ñooñu di wax di woote woo ci mbirum asraar wala ñuy woote woo ci mbirum ñaan, ñoom ñooñu xam nañ bu baax a baax a baax a baax ne ñu ci ëpp toog ci internet di wax wala ñu toog ci télé di wax la ñuy wax du dëgg, mënuñ ko. Bu dee lu ñuy joxe wala luy jariñe nañ jariñ seen bopp ba pare.
Waaw, ñett
Man de bu ma amee lenn lu may def luy taal ak luy jariñ sama bopp laay njëkkee.
ndeysaan. Ku ñëw gis.
Waaw, waaye fajkatu aajo bi, borom nangam borom nangam, nga toog di foqi baaraam ak a ree te mu wóor na la lii ñu lay waxal nii moom doonoo ko, loolu gàcce la.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la de, macha Allah.
Bu dee baatin la nga am ko wala nga yor lu leer naññi, nekkal ci li nga nekk te ñi ngay jëflanteel ñu cay gis seen bopp, looloo ëpp njariñ.
Ñoom publicité bu gën a gaaw baa ngoog de.
Publicité bu gën a gaaw baa ngoog, nit ñi ñoo dépensé loolu.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Ba daanaka bari na ñu koy def ci internet bi fi ne di wax di woote woote woote, xëy na danañ ko def waaye nit ñi bàyyiwul leen xel.
Ndeysaan.
Ñu ci bari nag dañ leen jàppe ñoo xam ne duñ wax dëgg,
Ndeysaan, waaw, bëri na ci moom.
ndax bis bu ne dañ ciy wax mu deñ.
Dëgg la.
Da nga ci gis koo xam ne day am fit wu toll ne sëriñ bu ne dina ko waate ci lii ma yor bu ma ko defee wala lii ak lii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fa muy mujjee yow ci vidéo yi sax boo xoolee da ngay gis koo xam ne day wax dara ba pare ci benn secret wala dara, balaa àgg mu ne sama numéro nag nangam nangam nangam, ku soxla seet bu leer nangam, déedéet.
Ndeysaan. Waaw, ndeysaan. Moom ma ngay xëcc client.
Waaw, léegi yow mi nga xam ne yaa ngi toog di publicité wala ngay xëcc client wala ngay wax ci li nga nekk, boo nekkee ci sa bopp jaar fi nga war a jaar kay, bu nit ñëwee ci yow la muy sàkk mu am ko fa ci anam bu leer naññi, bu demee nag moom moo lay indil ñeneen, looloo gën a gaaw bi,
Ndeysaan. Bu demee publicité. Dëgg la de. Imaam Gaye de loolu la ma wax moom. Imaam Gaye daal wax dëgg Yàlla loolu la ma wax moom carrément.
looloo gën a gaaw bi. Léegi tappale yi moo bari,
Ki nga jox garab bi bu demee bu si gisee résultat moom moo koy wax keneen mu ñëw.
ma ni tappale yi moo bari te dafa dem ba ci jigéen ñi sax léegi dañ cee bokk.
Moom nii la ma ko waxee moom, ndeysaan. Ndeysaan.
Jigéen ñi dañ cee bokk, ndax gis naa koo xam ne fii musóoram la jël def lam cay def taal ko muy tàkk mu jël musóor bi déedéet.
Ndeysaan, est-ce que
Te yooyu yëpp ay tappale yoo xam ne dañ koo def di ci nax nit ñi.
ndeysaan.
Loolu nañ ko moytu ko. Nit ki daal na góorgóorlu ci jëmmi boppam ba li muy lekk mu doon lu lew.
Ndeysaan. Surtout.
Di nax nit wala ngay triané nit di lekk alalam ci anam boo xam ne dara lewu ci, mook nga yor poson defar ko ba mu baax nga teg ko sa wet fas yéene koo lekk ñoo yem, yaa ngi posone sa bopp, amul benn njariñ.
Ndeysaan. Macha Allah, ndeysaan.
Kon li am njariñ mooy nit ki yow boo amee xam-xam wala nga yor lu leer wala nga yor tur Yàlla wu leer, jurut nag nga toog ci télé mbaa internet di publicité wu.
Waaw, di la.
Mag ñi ñoo feesoon dell te ci ay sàkket lañ nekkoon ak i néegi ñax di faj aajo yi, te mosuñoo toog ci télé di ko wax, mosuñoo toog ci rajo di ko wax mbaa ñuy woote wu.
Macha Allah. Ndeysaan.
Kon ñu ci ëpp ci ñuy woote seen bopp la nekk, waaye newuñu ci lu leer.
Dëgg la, ndeysaan. Ndeysaan. Ati jërëjëf di.
Waaw, man de duma ko woote, man woowu ma kenn.
Ndeysaan. Ku ñëw daal bu gisee moom moo lay, waaw, moom moo lay yóbbu.
Waaye déedéet, man damaa nekkul ci waa ji ñëw sax, man woote woowu ma ci kenn dara.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, man daal maa ngi taalibe Sëñ Tuubaa laa, waaye déggoo li ma la wax sëñ Massamba, man nekkuma ci dara,
Macha Allah. Waaye ku ñëw gis. Ku ñëw daal gis. Ata mi ngi noonu day laaxatu kon nag Serigne Abdou Lahad Diop, ñu ngi koy ziar baax a baax nag, nga xam ne nag macha Allah tey moom lañ ñëw kon nag dalal ko fii ci aéroport bu Yoff, di ko ziar kon baax a baax, di ñaan sa borom gën ko kattanal te yokk fan bi ndax li muy def am na solo lool macha Allah.
newuma ci dara.
Seen spécial wàccaayu màggalu Touba 2024 la woon. Sëñ Abdoulaye, kon ma bàyyi la nga daal di kon joxe sa kàddu gu mujj tey rek ba ñuy dajawaat incha Allah.
Jërëjëf sëñ Massamba, xanaa di la sant, di la ñaanalaat Yàlla saa borom defal la jàmm ak xéewal te kàttanal la ba liggéey bii nga sémbu suñu borom defal la ci lu kawe njort.
Amiin amiin
Di Di la siyaar bu baax yaa ak sa cameraman Birane, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar.
Birane ndeysaan. Jërëjëf.
Liggéey bu am solo bii ngeen nekk, Yàlla sunu borom defal leen ci tawféex. Màggal gi nu dëgmal, Yàlla sunu borom def ci ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Amiin.
Yàlla sa borom yombal nu xéewal yi ñu ci mën a def, liggéeyal ko Yàlla ak Serigne Touba.
Amiin yaa rabbal.
Ginnaaw loolu ñi ngi sant bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñi ngi teewlu, soppe yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi ak am di jàmm yépp, di leen siyaar bu baax te di leen jaajëfal. Ñi nga xam ne it ñi ngi woote ci téléphone bi te duñu jot, ñu ngi leen koy jéglu bu baax a baax te di leen ko tuubal. Di jot lu nuyoo ak siyaar sunu xarit, sunu wóolare Serigne Khadim Bachir Mbacke Ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, nga xam ne sama digganteeg moom lu yàgg la, moom aw ma fayam.
Macha Allah.
Ñu koy ñaanal bu baax moom Serigne Khadim Bachir Mbacke, Yàlla saa borom defal ko gudd fan ko wér ba la mu yéenee liggéeyal maamam Cheikhul Khadim mu def ci lu kawe njortam.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Waaye di saare koo xam ne sunu baay la, sunu lépp la, di sëriñ Cheikh Mbacke Thiam.
Sëñ Cheikh Mbacke Thiam.
Cheikh Mbacke Thiam, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Nga xam ne moom képp koo xam ne bëgg nga oto bu baax, bu dëgër, bu rafet, boo xam ne daal Bu murite, na nga dem ci Cheikh Mbacke Thiam.
Ndeysaan. Bu murite. Ndeysaan.
Parking baa nga foofu ci beneen Boo demee di nga fa fekk ay ndawam.
Jeex na.
Mbay doomam la, ma nga fa.
Macha Allah.
Lépp luy bagage ci oto, muy pare-choc wala lu mu mën a doon, ampoule, lumière, lépp yu bees yoo xam ne yu mucc ayib.
Kon daal dénk naa leen Cheikh Mbacke Thiam daal, bëgg naa moom am fa benn daamar bu murite.
Waaw.
Waaw, ak képp kuy murit Ndeysaan.
Xam naa ne ku fa demee da nga am daamar bu baax a baax a baax. Képp ku bëgg pièce wala tableau de bord wala lu mu mën a doon.
Pièce de rechange daal yu oto moom yëpp.
Lu oto boo ko demee da nga ko am. Maa ngi koy siyaar bu baax.
Macha Allah.
Di ko ñaanal Yàlla saa borom doole ko kattan, defal ko xéewal ba li mu yéene moom it ci liggéeyam mu amee ko lu kawe njortam daal.
Jërëjëf. Amiin. Amiin.
Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla dolli jàmm, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Acca, mi ngi noonu. Kon nag ñu koy jaajëfal rek bu baax moom tamit nag muy Sëriñ Abdoulaye Diop xasida, macha Allah nag nga xam ne nag moom la ñu ñëwoon kon dalal fii ci këram nag ci aéroport bu Yoff, di ko ziara ko bu baax, di ko bége, waaye nag di ci ziara rek suñu xarit boobu nag di Badou bu Sora, ñu koy ziar baax. Nga xam ne nag Birane damay jëlal nag ñaw bi nag, su ko defee Badou moom sama xarit la. Waaw, moom dama bett, waaye fi nekk nii nee naa ko faaw ma daal di wax ak Birane rek ñu daal di fayu, ñu ne jël ñaw bi nga gis njaxas bi, macha Allah. Badou bu Sora moom borom kër yaay Couture ci Kër Création nekk foofu ca Kër Mbay Fall, ñu koy ziar baax ca tool Dias, moo ñu defal yu baax yi, macha Allah. Ñu koy bégee, di ko ñaanal rek loxo bi gën a wér te xel bi nag gën fee nekk, ndax moom day xalaat Badou création moom day xalaat. Ñu koy ñaanal rek tawfeex ak taysir, yokk ndam, mucc mucc la ci barke borom Touba. Aca, noonu leen koy ñaanalee yéen ñi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan ci BNTV Sénégal, di leen jox daje rek ci beneen jotaay ci BNTV Sénégal, incha Allah, ci màggalu Touba 2024 gi. Jërë ngeen jëf.